Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloo ñun ci dañuy seetaan cay bàyyi xel télévision yi fasantikoo yi nga xam ni ñoo ànd tey ñëw ci bés bu am solo bi nga xam ni Serigne Khadim Kébé moo ko woote. Muy bisub sant, waaye itam bisub ñaan, bisub fàttaliku jàmbaar ja di Seexul Xadim Xadim Rasul, bis boo xamante ne ci dellu njukkal Serigne Mbacke Madina. Way juróomu tedd wi den ko amal ba tey jii Serigne Khadim Kébé di ko taxawu. Bàyyi Serigne yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Mbokk yi nag dañoo jàkkaarloo kenn koo xamante ni Serigne Khadim daa sàkku ci moom mu yëkkati kàddu yoo xamante ni kàddu yi seere ak kàddu yi témoignage lay doon, jëmale ko ci Serigne Khadim ak bésu tey bile. Ndax dafa bàyyikoo ca Burkina Faso la bàyyikoo ñëw Sénégal ngir jëmm bis bi, ngir jëmmi Serigne Khadim Kébé. Moo tax Serigne Khadim yëggum ko yëg, fonk gum ko fonk ak taxawaay bi nga xamante ni am na seen digganteek moom, muy soxna Aminata Lo, muy jigéen joo xamante ni ma nga foofu ca Burkina di liggéey, di jaamu yàlla, nekk ci daayiray Serigne Touba yi, waaye itam Serigne Khadim di jóge fii di ko fekki, muy taxaw taxawaay bu am solo foofee. Moo tax soxna si, ginnaaw bu ñu nuyoo ziar la ba pare, ñu bëggoon nag sa relation ak Serigne Khadim ak bésu tey bii, lan moo tax bàyyi ko Burkina ñëw ci bés bi, ak itam Serigne Khadim taxawaay bi nga xam ne am na ko foofee ca Burkina ak sénégalais ya fa nekk, rawatina njaboot ak Serigne Touba gi nga xam ni ña nga foofee.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Waaw, sama digganteeg sëñ Xaadim Kebe yàgg na yàggul, ndax Sëriñ Touba ñu boole, muy jàmbaari Sëriñ Touba, mu fekk ñu ca Burkina Faso ñu liggéeyal Sëriñ Touba. Kon nag tey bu ñëwee ci bisam bi lu ñu ñor la. May wax ci kàddu sénégalais yi nekk Burkina yépp, ndax sëñ Xaadim Kebe kóllëre ak lu baax ak kuy liggéeyal Sëriñ Touba rek moom ànd nga ak sëñ Xaadim Kebe, ndax ñépp xam nañ liggéeyal Sëriñ Touba am ci Sénégal ba jàll fépp ci àdduna bi. Waaw, kon nag tey bis bi buñ ci ñëwee daa nekk lu ñu ñor, ndax sëñ Xaadim Kebe Sëriñ Touba rek moo ñu boole, ndax bu doon mbiru àddina rek duñu egsi ci moom. Kon nag li ñu boole moo rëy, ñu koy sant di ko ñaanal lépp lu mu mën ci bés bi, bu déwénee yàlla na mën lu ko raw ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi koy ñaanal moom sëñ Xaadim Kebe. Bu ñu waxee ci moom mënuñoo wax ci moom lu bari, ndax sëñ Xaadim Kebe day nekk nit ku baax, nit ku am kóllëre, ndax tey bu ko neexoon ñun ni ñu fonke ñun waa Burkina ak waa Mali, xam naa ni moom ni mu fonkee waa États-Unis ak waa Italie ñoom la yemale. Ndax bu doon alal rek yaakaar naa ne du ñëw Burkina, waaye ba ko fa suñu boroom indee mu ñëw fekk ñu fa, ñu bëgg Sëriñ Touba, moom mu bëgg Sëriñ Touba, ñu ànd di liggéeyal Sëriñ Touba ba fi mu toll nii. Ah, dëgg yàlla rëccu wuñ ci dara, rëccu wuñ ci dara. Man de man sama bopp laa xam, man sama bopp laa xam, maa ngi ñi ma àndal di liggéeyal Sëriñ Touba fee ca Wagadugu, ku ci mel ni sama càmmeñ bu baax sëñ Assane, di ko sant bu baax mook soxnaam, ndax bu sëñ Xaadim Kebe tegee tànkam Burkina ci seen loxo la jaar, waaye dem nañ ba séq ak moom loo xamante ne nii ñun xam nañ ni Sëriñ Touba rek a tax, Sëriñ Touba rek a tax, ndax man dama am boroom kër, sama boroom kër ci lu liggéeyal Sëriñ Touba rek lay dox. Bu gisee ma ànd ak sëñ Xaadim Kebe, aw ma kenn kóllëre ku may seqal ku weesuwul sama boroom kër di seq sama tànk di dem ci yow ku dul sëñ Xaadim Kebe mi. Li ñu boole nag dafa rëy, Sëriñ Touba rek ñu boole. Kon nag loolu rek doy na sëkk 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 daal.
Ay xasidaam soo koy dégg nan la lay def?
Loolu du lu ñu mën a expliquer. Su may déglu xasida yi sëñ Xaadim Kebe, ah, loolu du lu may mën a expliquer. Man yaakaar naa ne loolu du lu ñu mën a expliquer, yëg-yëg la, yëg la ci biir xol, nekkul lu kenn mën a expliquer. Wax dëgg yàlla man loolu moom mënuma kaa expliquer, ndax fi may yóbbu daa kawe, fi may yóbbu daa kawe.
Tey ñu gis la bi nga ñëwee ba léegi, démb ba léegi, suba ba léegi yaa ngi ca waañ wa, ne ca xool yi ba raxas ba togg añ togg reer ba pare, ñëw su ko jàkkaarloo ñun. Lan moo waral loolu?
Comme li ma la wax rek, kóllëre gi ñu suñu borom boole te mu nekk nit ku oyof, Nit ku oyof. Liggéeyal Serigne Touba, ah man de kenn du ma ca jiitu. Ku woote liggéeyal Serigne Touba, su ma ñëw dañu ma lu tax ngay liggéey, damaa bëgg nga toog ñu lay berndeel. Ma ne ko déedéet, man nekkatoo nekk duma gan. Dëgg la, tey laay soog a ñëw ci bés bi, waaye man jàppewuma fi sama bopp gan, ndax dëkkub Serigne Touba laa ñëw. Ñëw ci liggéeyal Serigne Touba, duma xool ba kenn di ma ci yóbbal dara.
Jërëjëf. Mu nekkoon soxna Aminata Lo, di coloré di xarit ci Serigne Khadim Kébé, nekk ci réewum Burkina. Yaakaar naa ba mu ñëwee ba léegi ni nga ko gisee ca waañ wala nekk togg añ, togg reer ba reer yi pare, mu soog a nag ñëw. Léegi Serigne Khadim ni ma daa nekkoon ca waañ wa, ma ne ko ma ngoon ca waañ wa, mun ma dama bëggoon mu toog rek ñu di ko berndeel, ndax fa mu jógee sori na, lam jëf rëy na, waaye dégg ngeen lim tontu. Damay liggéey Serigne Touba, kenn du ma nungu kenn di ma toog, du ma nungu di toog kenn di ma berndeel, damay ñëw ci liggéey ba, nekk ci liggéey ba. Kon nag kóllëre gu ko Serigne Khadim Kébé ji ba tax mu def lii, nee na yëg-yëg bi mu am ci Serigne Khadim du lu ñuy expliquer ci làmmiñ, waaye yëg-yëgu xol la ci njàngam Serigne Khadim Kébé. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom tamit, di ko gërëm, di ñaan Yàlla gën koo kàttanal, gën koo taxaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.